Xam nga bi mu de bi sëñ Touba mu defee 3 fan pour génn àdduna ci jaaree, maam Cheikh Rafal gisee naa ak moom. Gisee boobu keroog bi maam Cheikh Rafal di ñëw, dafa fekk maam Cheikh Issa Diène nekk ci biir kees geeg sëñ Touba. Sëñ Touba ñëw, Cheikh Rafal ñëw fekk sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi mu toog ci wetam. Daal ni kooku Mouhamadou Lamine Gaye, mu ne ko waaw Fall. Mu ne ko ana sëriñ Baara Gaye xari Fall, moo jur wee juru sëñ Abdul Fattah mu sëñ Fallu, soxna Umu Kalsoom Gaye. Mu ne ko anamu? Mu ne ko mu nga fa. Mu ne ana sëriñ Baara Gaye Faati Mbooj? Mu ne ko mu nga fa. Ana Mouhamadou Gaye Jamooy? Mu ne ko mu nga fa. Mu ne ko yéen de bokk leen ci ëllëg ñii tilimal liggéeyu sëñ Tuubaa, maanu ngeen jub ngeen. Man de bëggoon naa sax wettali la ñu dëkkandoo, waaye damaa xamul bukkeeg ngay nu ñuy nekke. Daal di reetaan, toog fa ab diir. Maam Cheikh Issa Diène génn, sëñ bi ni nañ bisimilah, mu ànd moog sëñ Mouhamadou Lamine Gaye tàbbi ci kees gi. Ba ñu duggee, sëñ bi ni ñun ñett ñii, am na ci koo xam ni 15 at a ko dese ci àdduna, am na ci koo xam ni 3 at a ko dese ci àdduna, am na ci koo xam ni 3 fan a ko dese ci àdduna. Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye jàppoon ni moom la 3 fan dese, waaye li ci sëñ bi yokk a tax mu xam ni du moom. Sëñ bi daf caa yokk ni ko Mouhamadou Lamine Gaye naka Touba? Mu ne ko mu nga fay tedd rek. Mu ne ko xanaa bëggu leen gan? Mu ne ko ankay. Mu ne ko ah, bu ngeen boo demee fii ak 3 fan ngeen waaj ma gane si leen, dootuma fa jóge. Bi sëñ Mouhamadou Lamine Gaye génnee ci kees kiy dem, garab yee ko tàgge sëñ Touba day dem. Xaal la dugge këram fatu ba keroog bi maam Cerno yónnee ci moom ñuy waajal sëñ bi, mu dem ni ko ni ndaw li boo demee neen Mouhamadou Lamine Gaye na ñëw, bis ba sëñ Touba doon wax agsi na, nee ko sëñ bi dafay ñëwee gëmmentu bëgg a nelawee ci dëkkam bii di Touba. Keroog la maam Cheikh Rafal xam li xew. Bi mu noppee gis sëriñ bi ba ñu denc sëriñ bi, moom yitteem dafa wax ni damay toogi ji ba fekki sëriñ bi. Xanaa xamoo dafa liggéeyalaat sëñ Modou Moustapha liggéey bu kawe, ndax keroog bi nga xamee ni maam Thierno woo na leen bañ jaayante waat, maam Cheikh Rafal la njëkk ni bëri sëñ Mandumbe joxe seen addiya jaayante. Keroog bi sëñ Modou Moustapha waree taxawal raay bi 50 kilomètres, mu ne dinaa joxe 1000 góoru yàlla ak 500 ñu jàppale la ci liggéey bi. Ñu ne loolu ëpp na faal, wàññi ko ndax ñeneen ñi mën cee barkelu. Mu door a joxe 700 góoru yàlla. Dem na ba am 75 ans ginnaaw Serigne Touba laa lay wax. Sëñ Modou Moustapha di liggéeylu raay bi, mag ñi di ko gas, maam Cheikh Rafal war ci oto bi, Serigne Modou Mbenda mii doomam tey di xalifa Cheikh Rafal dawal oto bi, conduire ko, mu wuti liggéey bi. Te boobu mag la, 75 ans la am. Ba mu ñëwee, ku ñuy wax sëñ Jibril Guèye la laaj peelam, mu jox ko peel bi, mu tibb sotti, tibbi waat sotti, ne ah doom, li tax ma ñëw, sëñ Bamba su wootee liggéey, ku ci naw sa daraja ba toog sa kër yónni sa jabar, sa jabar si dellusee ci kër gi nekk sa jëkkër ngay jabaram. Bu sëñ Bamba wootee liggéey, ku ci yónni sa doom toog sa kër, bu dellusee di sa baay ngay doomam. Ku yónni sa taal yi, bu dellusee di sa sëriñ ngay ndongaam. Liggéeyal sëñ Bamba amul wàcc, damay liggéey ba keroog ma koy fekk. Tibb ci peel bi liggéey, daal ni doom maa ngi bëgg a nekk mag de. Ñu ne ko Faal, yow boo nekkul mag ku koy doon? Mu ne nekk mag mooy bu ma demee ci bàmmeel maa ngi waaj. Xam nga ñaata fan la ca teg? 7 fan génn àdduna.